Ko tëgg la Don King Junior, Alaaji Makan Mbeng, nga xamante ni nee naa la cerveau la, ay waxam bëriwul, cëfër cëfëram bëriwul, waaye c'est un gars intègre, intelligent, boo xamante ni vraiment gis nañ ko ni muy œuvrer tey pour le développement de la lutte. Te lamb aussi loolu la soxla, des travailleurs yoo xamante ni tey li ñuy wax vraiment du bëri, waaye li ñuy jëf Moom mooy ëpp.
Am na solo. Ñu nga leewaatoo.
Te tubaab bi nee na la seuls les tonneaux vides font du bruit. Arbitre sifflé na combat ba diggante Sey Jàmbaar moo féete ndeyjoor, moom la ak ki nga xamante ni tey moom moo di Eumeu Junior, nekk mbër boo xamante ni nag dafa ñëw Nekkoon tokaar, nekk outsider, waaye nee naa la biir classe bi tey wane na si boppam, tegle na deux victoires d'affilée yoo xamante ni tey bu amee match nul sax day qualifié.
Aka naqaree daan. Waaw, Eumeu Junior dafa bokk ci mbër yi ñu wax ni favori lañ. Dem am na sax ñu wax ni mooy jël kalaaf.
Waaw, jamono ji moom bokk na ci favori yi. Digganteem ak Sey Jàmbaar.
Sey Jàmbaar.
Déplacement
Waaye Sey Jàmbaar xale bu am jom la.
Taxawaayam am na solo ci làmb de.
Xale bu am jom la.
Papa Sow a ngi noonu.
Ndeysaan.
Waa écurie Jàmbaar.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi noonu. Ak Kanji boxeur.
Aca, Sey Jàmbaar moo leen woon ginnaaw, ndeysaan, rakk la ci Petit Lo. Nee naa la maay doomu Ibou Diouf, doy na identité ci làmb.
Wallaay dëgg la.
Maay rakk Petit Lo, doy na identité ci làmb.
Maay doomi Modou Lo ci làmb.
Maay doomi Modou Lo, doy na identité ci làmb.
Wallaay dëgg la.
Waaye mu ngi noonu di entraîner.
Ndeysaan.
Vraiment di bëre, di jaayante ba yegg si fii mu yegg si fii tey.
Dëgg la.
Malheureusement nag calaf bi dugg na si, waaye amu si daal chance, mais su paree na yokk cere dooli ñeex, da ciy am solo. Eumeu Junior lañ jàkkaar lool. Sëñ Ablaye Diop, xam nga xale bii nii, Eumeu Junior?
Non, xaw ma ko nag, waaye maa ngi koy suivre, macha Allah.
Teg na gum na ñaari victoire ci calaf bi.
Ah, gis nga, macha Allah.
Te bëre bu wóor lay bëre nag.
Nekk xale bu mën a bëre, macha Allah.
Non, jeunesse Sénégal dañoo bëgg làmb bokk.
Dëgg la.
Moom la ak Sey Jàmbaar. Ay ca, ñaari xale yaa nga ca, mu war a nekk combat bu neex avant spécial bi la.
Waaw, xam nga Sey Jàmbaar. Ay consigne lay bëree tey. Xamal nañ ñu ko ne waa ji dalaa sàcc doole. Xamal nañ ñu ko waa ji dafa mën a bëre. Xamal nañ ñu ko waa ji favori la.
Dëgg la.
Xamal nañ ñu ko 80% moom mooy favori. Kon nag bul taxaw benn place. Del déplacé wu.
Dëgg la.
Bu la gëddee nga jóge foofu. Bu forcé nga jéem ko putuxlu.
Dëgg la.
Kon ci ay xel ak ay xalaat ak pexe fa la toll. Loolu lay bëree si. Gis nga ko, gis nga ko.
Te Mamor, bul
Gis nga ko, Eumeu Junior xam na loolu.
Parce que booy bi daf koo xaw a ëpp laf tuuti.
Bul fàtte ne Mamor am na ñaari victoire. Mamor bu Faas am na ñaari victoire.
Gis nga Eumeu Junior.
Eumeu Junior bu gagné rek day Gis nga xeex waa door mu daanu du am.
Sëkkatal na ko.
Xaw a xeex, kor na ko, ma ngay Eumeu Junior jàpp na.
Kor na ko, léegi lamb ji jeex. Léegi lamb ji jeex.
Sey Jàmbaar ak Eumeu Junior.
Léegi lamb ji jeex.
Jàppante nañu.
Léegi lamb ji jeex.
Relance bi daf ko xaw a handicapé.
Nee nañ bu jaab yàggee gawar feeñ.
Dëgg la.
Jàppante nañu.
Eumeu Junior moo jóge Pikine.
Def na ko Eumeu Junior a ngi jéem a dugal.
Pikine Parcelles Pikine Parcelles nag daa yomb a nekk dër bi.
Loxo càmmoñam.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca.
Eumeu Junior a ngi dugal loxo càmmiñam.
Eumeu Junior a ngi dajale. Eumeu Junior.
Sey Jàmbaar it fi mu jàpp baax na.
Waaw, fi mu jàpp baax na.
Waaye bu gënee mën a am ñaari ngemb, parce que relance bi aussi daf koy xaw a handicapé quoi.
Est-ce que sama Eumeu Junior du ko dajale, xëcc ko, taf ko?
Loo waaw, dégg nga.
Loolu lay wut.
Dégg nga, parce que ñaari ngemb yi su ko amee mën na ko, loolu ngay wax noonu mën na nekk.
Ndeysaan, loolu lay wut.
Waaw, loolay problème bi.
Ay ca, ña nga ca. Ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Ña nga bëre bëre roof. Waa Saalum nag lii lañ xam, bëre roof.
Ndeysaan.
Jàppal ma jàpp, arbitre door a sifflé. Ay ca, ña nga ca.
Waaye ñii moom xanaa xamuñu ne combat bi jeex na.
Ndeysaan, Eumeu Junior ak Sey Jàmbaar. Eumeu Junior ak Sey Jàmbaar.
Ñu nga jàppante.
Eumeu Junior jàpp na.
Ama dafa mel ni am na ñaari ngemb, nee na tekk nag di déglu. Ah, sifflé na.
Waaw, arbitre
Waaw, jàppante bu yàgg.
Waaw.
Ndengeñ bu sax.
Waaw.
Défendre la.
Dëgg la.
Règlement bi dafa wax ni à l'appréciation arbitre.
À l'appréciation de l'arbitre, waaw.
Moom rek mooy xool ni lii neexatul.
Waaw.
Mu atte.
Mu atte, waaw.
Loolu moo tax arbitre bi li mu atte ni règlement ko jox.
Règlement ko jox.
Waaw.
Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca diggante Eumeu Junior ak ki nga xamante ne moo di Sey Jàmbaar.
Waaw, Sey moom il faut déplacement bi mënu koo bañ a def.
Eumeu Junior, Sey Jàmbaar.
Parce que waaw.
Eumeu Junior nag daa faaw mu yoot.
Eumeu Junior Demi lourd la.
Naxante. Fexe jàpp pour mën a daan, parce que nee naa la xale yi dafa bëri ay trompeur.
Ndeysaan.
Une erreur peut être fatale. Te xale yi mën nañ la induire en erreur.
Looloo tax nag mu ni tekk di ko déglu.
Waaw, moo tax muy raam di direeku di dox ci kawam.
Di ko rek toog ci tànkam.
Pour mën a am dara.
Ndeysaan.
Eumeu Junior ak ki nga xamante ni ndeysaan Mooy Sey Jàmbaar.
mooy Sey Jàmbaar.
Waaw, ndeysaan, si teewaay ki nga xamante ni moo di Serigne Abdoulaye Diop Xaas. Séeri Sumbulu.
Ak doomu ndeyam Serigne Bara Dolly mu baax.
Di nit ku baax ku Yàlla baaxal.
Laay.
Amaana gise beeg déggante bi bëriwul, waaye nag ku ñu sopp la.
Waaw, dëgg la Bokar, ndeysaan.
Sumbulu nag maa ngi koy nuyu ndax sëñ bi sama goro la.
Aca ña nga ca. Eh, door mu daanu mbaa du am.
Xeex
Door mu daanu mbaa
Ndeysaan ah.
xeex xeex.
duñ la kaw. Eumeu Junior say jabaat jël na tànk ba rëpp na.
Jël na ko, jël na ko,
Eumeu
Eh.
fuji na ak moom, kal na ko, daan na ko.
Junior rëpp na, jël na ko, jeex na, dina ko daan, daan na ko.
Oh.
Et 2 3
Il a pris, ah, dafa jël risque,
Doole doxul jàmm.
9 points pour Eumeu Junior.
jël na risque ba daan, jël na ay risque
Xale bi champion la. Ndaanaan la.
Doole doxul jàmm.
Waaw.
ba génn ci combat bi.
Waaw, jël na risque ba jën ba génn ci combat bi.
Dafa jël ay risque ba génn ci combat bi.
Dafa mën a bëre. Dafa dal.
Mais sëñ bi dafa mel ni tey gis nga combat de.
Dafa tey.
Torop waay, bii kay ma gisoo maa ngi mel ni maay bëre.
Waaw.
Macha Allah. Ah.
Kon mën nañ ne
Combat bi neex na.
Torop.
Eumeu Junior
Waaw.
Ah.
jël na, am na 9 points,
Jël na pee ci poulam.
Bien sûr.
Dëgg la.
Jël na P ci poulam, qualifié na final.
Waaw. Qualifié na. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Père, ma bàyyi la nga dalal Makan.
Waaw.
En attendant avant Ablaye Diop, sëñ Ablaye Diop mën a tàggatoo.
Makan, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw bi nga defee lu rëy lii, gis ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké def jaloore ju rëy ci waa làmb, yéene leen di sa xaritu wayjur, nga tudde ko bis bi, mu ñëw tey di gàmmu sëñ Abdou Khadre, mu yebal sëñ Abdou, sëñ Diop Xaas, mu ñëw teewal ko fi, nga ànd ak moom gunge ko.
Sëñ Ablaye Diop Xaas.
Nan nga gisee bis bi?
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum, d'abord di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen remercier aussi.
Waaw waaw
Di kontaan nag ci teewu sëñ Abdoulaye Diop Xaas, di kontaan aussi ci Bara Dolly bu baax a baax a baax.
waaw
Mën naa wax honorable, mën naa wax sama papa, mën naa wax président, mën naa wax sama
aha
Dëgg la,
sëriñ.
waaw waaw
dëgg la.
Waaw, donc kóllëre bi wax ngeen ko, mook père la woon.
waaw.
Loolu dañ koy rafetlu. Ci waxtaan mi ngi doon wax père bëggoon na lii, ma ñëw mottali ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan,
Daanaka benn la rek.
Waaw.
dëgg la.
Père moom nañ ko ñaanal rek fu mu ne, yal na ko Yàlla yërëm da xaare ko àjjana.
Ndeysaan. Amin, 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 amin.
Amin waay.
Te nee naa ci wax aussi lu ñu bëgg
Waaw,
ci ñoom la des.
Dëgg la.
Ñun dañ fi rek accompagner jeunesse bi, accompagner sénégalais yi, accompagner lépp lu Sénégal bëgg daal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun ñu ngi ci loolu.
Ndeysaan.
dëgg la.
Te mu ñoom wane nañ ko, ñu ngi ci tànk yooyu.
Waaw,
C'est pour développement dëkk bi, pour jàppale jeunesse bi.
ndeysaan. Waaw,
Parce que man suñ ma jàppalee, jàppale wuñu kenn ku dul jeunesse bi.
dëgg la.
Dëgg la.
Suñ ma jàppalee aussi, jàppale wuñu kenn ku dul sénégalais yi bëgg làmb.
Waaw
Waaw góor.
Loolu nag suñ ko amee ci làmb, dañ koy rafetlu.
waaw, ndeysaan.
Suñu amoon ñeneen ñu mel ni moom, làmb instant bi ni dootul jooy fenn.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Mais kon tàmbale na ci moom rek, dañu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin waay.
Ndeysaan.
Te seen yéene incha allah dina mat.
Waaw,
Ñun aussi lu ñu mën, wax naa ko, dinañ ko def.
Incha allah.
Te su soobee Yàlla tamit luy ñaaw du jóge ci ñun.
dëgg la. Du jóge ci yéen.
Waaw.
Ñëpp kontaan nañu. Mara, dégg nga li Makan wax jëmale ko ci yow.
Waaw.
Mara Diop Xaas, dégg nga li mu wax?
Waaw, waaw, dégg naa ko, mooy li mu wax rek.
Waaw.
Waaw
Parce que ci biir jotaay bi bi ñu toogee, sëñ Abdou mu ngi ko naan li sa papa amoon na mëbët bi.
waaw
Waaw.
waaw
Kon dafay firndeel ni li Makan wax rek, ndeysaan, kon
Mais ci yow la ko Yàlla dogale.
waaw.
kóllëre bi yàgg na. Waaye nag du yem ci bis dina jot bis boo xam ne bu ko Makan tuddee, moom ci boppam mooy ñëwal boppam, ànd ak ñi mu war a ànd, te mu ngi koy waaj aussi, incha allah.
Incha allah rabbi. Incha allah rabbi.
Waaw góor.
Te bu soobee Yàlla bis bu gën a mag déwén moo koy moom.
Ah,
Laa ilaaha
Incha allah.
Ah,
Soobee Yàlla,
jeex na kon boobu féere na
bi gën a mag.
ndeysaan
moom, boobu féere
bu soobee Yàlla.
Incha allah rabbi.
ndeysaan.
na boor, macha allah.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Kontaan nañu.
Kon ñoo ngi leen di jaajëfal.
Jaajëf, jërëjëf,
Wallaay,
Père Lamine yegsi na.
macha allah.
Lamine a ngi noonu.
Man nag dama war a am fu ma war a dem ci kanam.
Waaw, ndeysaan.
Waaw. Waaw, moo tax kilifa gi rek.
Mara, sa kàddu gu mujj.
Waaw, jërëjëf Père Pala.
Waaw
Mooy li Makan wax rek, dañ ciy kontaan loolu, di ñaan Yàlla bis boobu ñu àgg ceeg jàmm.
Amin.
Ndax nag bis la bu muy waaj moom, bis
waaw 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 waaw.
Yow it ku jar a gërëm nga.
la bu mu bëgg, te njortu naa ne comme loolu muy wax sax naan bu soobee Yàlla dina ànd ak PM ñëw fii.
Ah,
Njortu naa ne bis boobu bu amee moom loolu dina am, incha
Macha Allah.
ndeysaan.
allah, bu soobee Yàlla.
Mais yow it ku
Jërëjëf,
Jërëjëf,
jar a gërëm nga. Yàlla sàmm la.
jërëjëf, macha allah. Amin, amin, amin.
Dëgëral sa taxawaay. Nan gis nañu sa njàmbaar, waaye gis nañu sa itte ci doomu aadama yi.
Jërëjëf, amin yaa rabbi, amin, amin, amin,
ndeysaan.
Yàlla sàmm la.
amin. Jërëjëf,
Jërëjëf,
Yow sama goro nga, sama lépp nga. Nuyul ma Sumbulu.
jërëjëf, merci. Incha allah dina ko dégg.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
merci.
Loolu am na solo.
Maa ngi door sa waa ji de, yaa ngi sécurité, maa ngi door ci famille de.
Est-ce que bëgg doole? Est-ce que bëgg doole?
Jërëjëf, jërëjëf.